Ginnaaw bi ngelawu calambeer bi wàccee ci biir teen bi, ñëw ba ci taatu teen bi, fekk fa Penda ak doomam jooju di Yaadikoon. Ngelaw li daldi seey, soppaliku benn meer bu màgget te ñaaw lool. Meer bi xaaju jëmm ji nit la, mu am benn tànk, xaaju biir, xaaju dënd, xaaju loxo ak xaaju bopp. Waaye beneen xaaju jëmm ji ay façon rabu àll yu bari ñoo ci daje. Ay gaynde, segg, jaan, bukki ak yeneen ak yeneen. Meer bi bi ko Penda gisee, lu mu loon takk fitam teewul fitam dem na. Penda ànd ak tiitaange lool. Yaa dikkoon daldi wàcc ci ay loxoy yaayam, daldi jàkkaarloo ak meer bi. Meer bi dal ne leen: "Yéen ñaari doomu aadama yi, lan moo tax ngeen bàyyi seen dëkkuwaay ñëw ba ci sama dëkkuwaay ngeen toog fi? Ana lan ngeen fiy def?" Noonu yaa dikkoon dal ne ko: "Maam boy, man maa ngi tudd yaa dikkoon. Kii ma àndal sama yaay la, moo ngi tudd Penda. Buur Nduruxlaan moo ñu bëggoon sàkkal pexe ba sànni ñu ci sa kër gi, te xamul ne sa kër gi jàmm rekk moo fi nekk." Noonu meer bi ne ko: "Xale bi, jàmm ju ànd ak fitna, ndax dëkk ak man yombul. Bu dee pare ngeen pour dëkk ak man ci ni ma ko bëggee, mën naa leen a dalal ci jàmm, ndax fii mooy dalal jàmm. Waaye boo leen naree indi benn problème, yor naa njaboot gu doy waar, taman nañ leen a sàkkal pexe comme ñi fi jaar." Yaa di ko ne ko: "Maam, dëkkuwaay bi noo ko bëggee noonu lay demee." Noonu meer bi dal ne leen: "Kon baax na, dal leen ak jàmm. Man maa ngi tudd Maam Kumba, waaye nag bëgg naa ngeen xam samay bëgg ak samay bañ ngir suñu nekkin gën a mën a naat. Bëgguma ku may laaj laaj bu bari. Bis bi lu mu néew néew man nga ma laaj benn laaj ma tontu la. Lu weesu waxtaan, bul gis dara ci kër gi ba mu jaaxal la ba nga laaj ma ko." Yaa dikkoon ak yaayam Penda ne ko: "Dégg nañ la, maam boy." Meer bi daal leen waxaat ne: "Lépp lu ma bëgg tam tama sant leen ko, dangeen ma koy defal. Te lépp lu ma leen defloo, bu leen xalaat seen xel ne mën na nekk am mënul nekk. Lu ma leen defloo rekk, defal leen ma ko ni ma leen ko digalee. Du loolu mën na nekk?" Yaa dikkoon ak yaayam ne ko: "Waaw maam booy, mën naa nekk." Meer bi ne leen: "Lii de boo leen ci saxee, jàmm dina am sama diggante ak yéen." Noonu la meer bi wëlbatikoo jàkkaarloo ak mbiiru teen bi, commencé di jat miiru teen bi. Bi muy jat ba yàgg, am benn buntu bu ubbeekoo ci mbiiru teen bi, def benn yoon bu gudd dugg ci biir suuf si. Noonu yaa dikkoon ak yaayam xoolante nañ, waaye kenn mënu koo laaj, ndax meer bi wax na leen bu ko kenn laaj. Meer bi daldi jàll ci biir bunt bi, wax leen ñu jàll si ak jàmm. Yaa dikkoon noonu la àndeek yaayam dugg ci biir bunt boobu. Meer bi daldi jataat ay jatam, bunt bi daldi tëju. Noonu la meer bi jëlee benn matt safara jox ko Penda, daldi jël benn matt safara tee ko. Noonu meer bi jiitu, Penda topp ci ginnaawam, daldi fob Yaadikoon. Waaye bi ñu doxee ba yàgg, ñuy jéggi ci ay yax yoo xam ne lii ay yaxu nit la, lii ay bopp rabu àll la, lii ay boppi nit la. Xam ne dalay leer nàññ ne fii am na ñu fi jaar ba ñu sàkkal leen pexe. Teewul Penda ànd ak fitam, ndax doomam jooju di Yaadikoon la àndal. Noonu lañu doxee lu sori ba àgg ci benn bërëb bu yaatu, muy bërëb bi nga xam ne foofu mooy dëkkuwaayu meer bi. Ñoo ngi fekk ñu lal fa benn basaŋ, teg fa ay leget, samp fa ay béjjén. Bërëb bi nekk bërëb bu ragallu boo xam ne ku amul fit dëgg mënoo faa dund. Noonu Penda bi ñu agsee, meer bi daldi koy dalal mu toog ci basaŋ gi. Penda daldi toog, wàccee doomam jooju di Yaadikoon. Noonu Maam Kumba daldi fekk Yaadikoon fi mu tëdd ci kaw yaayam. Mu daldi yëkkati Yaadikoon, taxawal ko mu taxaw. Mu jël loxoom teg ko ci boppu Yaadikoon, am jat bum ci jat. Yaadikoon daldi màgg ci saasi, daldi toll ci xale boo xam ne war na am 9 at jàpp 10 at. Penda bi mu gisee loolu dafa jaaxle, waaye Penda mënul laaj meer bi lan moo waral mu def loolu. Yaadikoon ne ko: "Maam, jërëjëf, yàgg naa bëgg a weesu nekk xale, alxamdulillah ba nga ma ko defalee." Noonu Maam Kumba ne ko: "Dama la ko defal pour mën laa liggéeyloo, waaye defaluma la ko ngir bëgg lu la neex. Fii ngeen ñëw nag amul noppalu, liggéey rekk moo fi am. Dama bëgg nga dajaleel ma matt mu bari, taalal ma lu mat 10 taal, taal yoo xam ne dinañ ci mën a teg cin pour togg. Boo ko defee ba pare nga ñëw wax ma ko. Te lii ma lay defloo nag, bul ma ci laaj dara. Bul ma laaj fan ngay jëlee matt, bul ma laaj fan ngay taalee taal bi, bul ma laaj fan la cin yi nekk. Defal te bul ma ci laaj dara." Yaadikoon ne ko: "Dégg naa la, maam." Maam Kumba daldi koy wan ginnaaw. Noonu la Yaadikoon commencé nekk ca bërëb boobu di wër ak di dajale am matt, di jaabante, di romb yaayam gauche ak droite. Lépp Penda moo ngi toog di seetaan doomam ji ak Maam Kumba. Yaadikoon ci la dajale matt mu bari, ñëw daldi teg lu mat 10 taal, taal bu nekk mu sëgg ci di ko ëf, di ko ëf ba mu tàkk. Yaadikoon daldi dem ci maamam Kumba ne ko: "10 taal yi nga ma santoon, taal naa ko ni nga ma ko sante." Maam Kumba daldi ñëw xool, gis ne Yaadikoon taalal na ko 10 taal comme nim ko ko sante. Maam Kumba daldi jël 10 marmet, marmet yoo xam ne wañ gi xumaat na ba commencé di seey, taat bi bënn, wet yi bënn, marmet yu ñaaw yoo xam ne ku ko xool di nga xam ne marmet yu yàgg la. Mu jox ko Yaadikoon ne ko: "Jëlal benn marmet bu nekk nga teg ko ci benn taal, dafa am lu ma lay toggloo." Yaadikoon daldi jël benn marmet bu nekk mu teg ko ci benn taal. Loolu lépp Penda di yaayam moo ngi toog di seetaan. Yaadikoon bi mu defee loolu ba pare, ñëwaat ci maamam Kumba ne ko: "Marmet yi teg naa ko ci taal bi ni nga ma ko santee." Maam Kumba jël benn leget ne ko: "Demal ma ci biir àll bi, nga xoolal ma dex gi gën a rafet, nga rootal ma ci ndox ma, nga ñëw ñulug marmet yi." Yaadikoon nag foofu xaw na jaaxle. Bi mu jëlee leget gi, geesu na gauche ak droite, gisul benn yoon bu am ci biir bërëb boobu jëm ci benn àll. Noonu Yaadikoon daldi geesu Maam Kumba ndax jaaxle na te mënu koo laaj. Maam Kumba daldi xoolante ak Yaadikoon ci ay biiri bët.
Yaa dikkoon xam ne Maam Kumba bëggul mu laaj ko dara ci lii mu ko sant. Yaa dikkoon daldi jëfandikoo am xelam. Noonu yaa dikkoon daldi geesu yaayam. Yaayam Penda daldi ko yëngalal ab boppam, wax ko ne demal. Yaa dikkoon ci la waaxu ba agsi ci miir bi. Taxaw na insister ndax xamul jat bi ngay jat pour miir bi ubbeeku. Waaye ci la waaxu rekk jàll ci biir miir bi, mel ne ku seey, daldi génn bërëb boobu. Yaa dikkoon bi mu xoolaatee boppam, gis ne génn na bërëb bi te mu ngi ci benn àll bu naat. Mu xam ne kon fii ab yoon la. Imaasu miir bi imaas la rekk, waaye mën na cee jaar génn, mën na cee jaar dugg. Noonu yaa dikkoon daldi jàll ci biir miir bi, dugg ci biir àll bi, topp àll bi di wër dex gi nga xam ne fa la war a wutee ndox. Noonu yaa dikkoon dox na lu sori ci biir àll bi. Gis na àll bi naat, rafet, nekk àll bu kimtaane, waaye gisul benn rabu àll ci àll bi. Loolu nag jaaxal ko loolu. Yaa dikkoon di wër, di wër ba xamatul sax yoon bi nga xam ne fa la jaaroon bi muy dugg ci àll bi. Xam ne réer na ci biir àll bi. Waaye teewul moo ngi continuer di dox, di wër dex gi nga xam ne foofu la war a wutee ndox. Noonu yaa dikkoon di wër bañ a noppalu ba Yàlla def mu gis dex gi nga xam ne moom la doon seet. Bi mu demee ci dex gi, naan ci, sangu ci, root ci, daldi jëlaat ab yoonam wutaliwaat ci kër Maam Kumba. Noonu muy jeex yoon bi di taqale di wër, di taqale di wër ba daj yoon bi nga xam ne moo jëm kër Maam Kumba. Noonu la yaa dikkoon toppee yoon bi ba agsi ci miir bi, jàll ci miir bi, daldi duggaat ci biir kër gi. Yaa dikkoon daldi waaxu dem ci Maam Kumba, ne ko: "Maam Kumba, rooti naa ba ñëw." Maam Kumba daldi génnaat ñëw ba ci ndox mi yaa dikkoon root. Bi mu ko xoolee dal ne ko: "Jërëjëf yaa dikkoon, ndox mi de moom laa la yónni." Ne ko: "Léegi da ngay jël ndox mi, 10 marmet yi nga teg ci taal bi, marmet bu nekk nga ñulugal ma ci ndox ba mu fees, nga baxalal ma ndox mi ba mu bax. Boo paree nga ñëw wax ma ko." Yaa dikkoon nag xaw na jaaxle ndax marmet yépp dañoo bënn, te marmet yi bu ci sottee ndox, ndox mi day jàll te day fay taal yi, ndax marmet yépp dañoo bënn. Kon naka la mën a baxalee am ndox ci ay marmet yoo xam ne dañoo bënn? Waaye nag yaa dikkoon daldi jël leget gi, romb yaayam, dem ca taal ba, marmet bu nekk mu sotti ci ndox ba mu fees, daldi koy tëj.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu yaa dikkoon daldi jël ndox mi nekk ci leget gi, dem ci marmet yi, marmet bu nekk mu def ci ndox ba mu fees, daldi koy tëj. Waaye nag li doy waar mooy donte marmet yépp dañoo bënn, amul benn boo xam ne senn nga ci ndox mi jàll na bay fay taal bi. Loolu nag jaaxaloon na Penda. Penda nag commencé di yéemu ndax kemtaan yu bari yi mu commencé di gis. Noonu lañu nekkee ca biir teen ba, kemtaan bu jàll bu ko gën a yéeme daldi agsi. Maam Kumba tam lépp lu mu sant yaa dikkoon, yaa dikkoon dina ko def comme ni ko maamam bëggee. Noonu ñu nekk ci, nekk ci ba mu gën a guddi. Maam Kumba dal ne yaa dikkoon, kontaan naa ci yow, ndax li ma lay sant yaa ngi koy def ni ma la koy santee. May naa la ñetti laaj, xoolal ñetti laaj yu la neex nga laaj ma ko, ma tontu la ci. Bu dee loo soxla ndimbal, ma dimbali la. Bu dee lu la jaaxal ci bërëb bi, ma leeral la ko. Yaa dikkoon ne ko jërëjëf maam. Noonu maamam Kumba ne ko nañu dem ci basan gi ci sa wetu yaay, nga laaj ma li nga ma bëgg a laaj. Noonu lañu demee ba toog ci basan gi. Maamam Kumba ne ko bisimilah yaa dikkoon, xoolal lu la neex nga laaj ko, ma tontu la. Yaa dikkoon ne ko maam, dama bëggoon a xam yow lan nga, ndit nga, jinne nga wala rab nga? Ndax nag kéemtaan yu bari feeñ na tey te mësuma yaakaar ne nit amee na xam-xam noonu. Maam Kumba dal ne ko yaa dikkoon, man mii di maam Kumba duma rab, duma nooxóor, waaye nag jinne laa. Mbooleem jinne bu nekk Nduruxlaan maay maamam. Jinne yi nekk Nduruxlaan yépp, man maay ki ci gën a gudd ay fan, ndax am naa 3000 at. Te 3000 at yooyu, bis bu nekk saa bu ma xëyee dinaa gën a dolli sama xam-xam. Moo waral li ma am ci xam-xam dara mënu ko jeexal. Noonu yaa dikkoon dal ne ko jërëjëf maam, am naa mbégte loolu dëkk ak magum jinne. Maam Kumba dal ne ko am nga ko, ndax ibbil naa la samay buntu te dinaa la jàppale. Yaa dikkoon dal di reetaan xool yaayam. Yaa dikkoon ne ko maam Kumba, ma ñëw ci sama ñaareelu laaj. Waa dëkk bii di Nduruxlaan dañoo sonn, waxtu bu jot ñuy dund ay coono ak ay fitna, nekk ak benn buur bu kàccoore, buur bu bari xam-xam, buur boo xam ne ragal bi ko waa dëkk bi ragal moo tax ñu bàyyi ko ca dëkk ba, ndax buur bari na xam-xam te ku koy pexeel boo xëyee suba mu sàkkal la pexe. Tax na li mu bëgg suba ba ngoon waa dëkk bi dañ ci ànd ak moom. Man nag parewuma pour ànd ak moom ci dara. Ma bëggoon xam nag bu dee man nga ma jàppale, nga wax ma ban yoon lay jaar ba daaneel buur Nduruxlaan. Maam Kumba daldi sëngéem ba yàgg, dal ne ko yaa dikkoon, yaa ngi bëgg a song mbër mu bari gàllaaj, mbër mu am ginnaaw, ndax buur Nduruxlaan ay maami jinne rekk la am. Li waral mu am xam-xam ba ngeen di yéemu, lu nar a xew ci dëkk bi mu wax leen ko balaa agsi. Xam-xam boobu du xam-xamam, dafa am ay jinne yu koy jox ay xibaar. Secret bi ko war a daaneel nag lu yomb la, lu yomb lool, moo gën a yomb ci secret yi nga xam ne am na ci àddina. Waaye nag secret boobu pour nga jot ci dina nekk jafe-jafe, ndax benn piccim looy moo xam secret bi, moom rekk moo xam secret bi war a daaneel buur. Te picc moomu at mi benn yoon la ciy ñëw ci dëkk bi. Picc moomu tàggam ci kaw asamaan la nekk. Tànk demoo fa ba gisante ak moom, doo masa xam secret bi war a rey buur. Waaye nag secret bi la war a yóbbu ci bërëb boobu, man mii di wax ak yow xam naa ko, te dinaa la ci dimbali. Bu dee mën nga koo def ba def ko, Dinga am sansu dem fekki ji picc mi, mu wax la lan moo war a daaneel buur. Yaa di ko ne ko: "Mam booy, maa ngi lay diglu. Ana ban secret laa war a def ba dem fekk ji picc moomu ca kaw asamaan, mu wax ma li nga xam ne moo war a daaneel buur, mu wax ma li nga xam ne moo war a daaneel buur?"